Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk SM Info, ñu leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la samedi 20 juin 2026, 6h13. Ñoo nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Ñu ñëwaat ci dernier développement yi rek. Waaw, fi ñu koy commencé, waa Qatar yi, seen ministre bi, seen premier ministre bi nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères, dem ci àjjuma ji mu ngi woon fële ci Suisse. Nee nañ waxtaan nag ministre des affaires étrangères bu Suisse bi ci coopération, relation ak coopération yu war a dox ci diggante Qatar ak Suisse, ak naka lañ koy gën a dëgërale, gën koo renforcer. Waxtaan nañ tamit ci lu jëm ci yi xew foofu ci Moyen-Orient ba tey, ci lu jëm ci naka lañ def ba renforcer sécurité ba ak stabilité ba foofu ci après bi signé mémorandum boobu nga xamante ne war a dox ci diggante États-Unis ak waa Iran. Yooyu daal waxtaan nañ ci moom ñaari kilifa yooyu, ministre Qatar beeg ak ministre Suisse bi. Ba tey tamit affaire étrangère bu Pakistan bi tamit, ñoom wax nañ ne seen ministre bi Mouhamad Ishaq daal moom waxtaan na ak naataangoom bu Iran Abbas Araghchi. Wax nañ tamit ci inquiétude boo xamante si ni am nañ ko ci Israël, xott gi wéere gi nga xamante si ni mu ngi ko wéyale cessez-le-feu beeg yooyu, cessez-le-feu bi am foofu ci Liban. Ba tey tamit ministère bi ni ñu waxee tamit, Abbas Araghchi loolu bu fooxoon tamit wax na ko américain yi bi, wax na ko naataangoom bu Pakistan bi ci ne ko kat américain ñoom dañoo am responsabilité jeexal guerre bi ci mboolem front yëpp ci foofu ci Liban. Ba noppi ñoom nee nañ Araghchi avertisé na ko ci yenn conséquences moo mën a tukkee bis bu ñu violé engagement yooyu nga xamante si ni moo nekk ci mémorandum boobu ñu sax ak waa États-Unis. Waa Bloomberg dañoo wax ne am na 11 navires yoo xamante si ni sëf nañ lu mat 20 millions baril ci pétrole Iran bi, ñoo xamante si ni ci semaine bi génn nañ ci pooru Iran boobu, Chabahar boobu, génn nañ fa daal di dem lu mat 20 millions baril ci semaine bi. Secrétaire général bu Hezbollah bi dem Naim Qassem mu wax ne fi ñu toll nii ñoom waa foofu ci Liban ñu ngi romb ci jamono joo xamante si nii moo gën a difficile ci Liban te moo gën a danger tamit ci pexe yi nga xamante si ni Amérique ak Israël dañ ko kii. Mu wax ne nag ñoom jël nañu engagement ci ne danañ aar seenum réew. Nee nag arme yi yor moom noon bi lañ ko jëmale. Mu wax ne nag ñoom seen cible, seen objectif bi nga xamante ni mooy seen plan jëm ci noonu mooy lu jeexal. Dafa wax ne objectif noon bi bokk li jub li bëgg-bëgg mooy jeexal projet résistance bi. Mu daal di wax ne ba tey pexe noon bi mooy def autorité politique yi lu bàyyi bëgg koo def seen làquwaay dal, su ko defee di mën a xeex ak résistance bi ak jéem koo daaneel. Mu wax ne projet wu jeexal Hezbollah, nee na projet boobu moom daanu na, projet boobu jàll na, daanu na. Projet tamit jéem a saxal foofu ak di colonisation, maanaam di nangu suufi jàmbur, loolu tamit daanu na. Mu wax ne Israël dana génn foofu, mais benn cible bu nekk foofu ci seen territoire, nee na Israël dana ko génn. Mu wax ne nag la amoon avant 2 mars, loolu moom jeex na, dootul amati. Te nee na ñoom li ñu bëgg mooy génn noon bi ci seen territoire, ne loolu dana am. Ginnaaw loolu waa Hezbollah ñoom dañoo publier benn vidéo comme ni ñu ko baaxoo def rek, vidéo boo xamante ne dañ ciy wane sa armée ñooñu di dee ci armée Israël beeg yooyu foofu ci Liban. Waaye bii nag moom vidéo bi dañ cee yokk daal ci bind mel na lu message, mel na lu ko adressé officier ak soldat Israël. Mu wax ne leen yéen ginnaaw bu ngeen ñëwee ci Liban tamit lu mën a xew rek yéen di bu ngeen ñëwee fii tamit lu mën a xew da ngeen fi génn. Mu daal di wax ne waa kon léegi mu mel ne loolu laaj ne lan moo tax kon ngeen fi génn te du ngeen ànd ak bakkan, maanaam ñekk ñu dee. Wax ne ginnaaw yàgg-yàgg ngeen fiy génn kay, kon léegi lan moo tax ngeen fi génn nekk ay néew? Xëy na foofu li message bi nekk ci ginnaaw, li mu bëgg a wax rek, liñ bëgg a wax rek mooy ginnaaw yéen ngeen fi génn kay, li gën li ngeen war a def mooy génn fi jóge fi ànd ak seeni bakkan. Washington Post, journal Washington Post bi Amérique, ñoom dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable yu bokk ci ay responsable yu wax ne service de renseignement yu Amérique yi avertisé nañ président avertissé nañ l'administration Trump bi ci nekk kat premier ministre bu Israël bi di Netanyahu mën naa yàq effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour accord de paix bu sax am ak waa Iran. Nee na premier ministre bi mën na koo yàq. Loolu Washington Post bind, wax ne ay responsable ñoo ko wax, wax ne service de renseignement yu Amérique loolu lañ avertissé Trump. Ci jamono jooju moom, dirigeant Union européenne yi moom démb ci àjjuma ji mooy ñoom après biñ defee seen sommet boobu nga xam ñoo ko bokkoon ak waa G7, ñu ngi sàkku ci waa Israël daal nañu jóge foofu ci site Liban ba. En même temps tamit ñu ngi sàkku ñu nangu ngànnaay Hezbollah yi, di wax naan ngànnaay dafa war a nekk ci loxol état bi ak nangam nangam. Nga xam ne président France bi Emmanuel Macron ci conférence de presse boo xamante ne seqoon na ko ak Ursula von der Leyen, nee na ñoom waa Union européenne daal li ñu wax mooy cessez-le-feu bi Liban da cee war a bokk, su ko defee ñu daal mën a garantir stabilité région bi. Wax ne ñoom dirigeants yi nag bokk ci Union européenne woo nañ Israël daal ci na jóge foofu ca cité Liban ba, nañu nangu ngànnaay Hezbollah. Hezbollah dafa war a taqale ko ay ngànnaayam foofu ci Liban, ngànnaay yëpp na nekk ci loxoy état bi. Loolu moom ñoom li ñu koy wax bari na, waaye dañuy tàppale rek, dañuy jaaxaan rek. Buñ ko waxee nekkul ne comme ngànnaay lañ bëgg nangu rek moo tax ñuy wax naan ay ngànnaay dafa war a nekk ci ay loxo état bi yooyu, waaye ñoom bëgguñ comme jëmmi état bi am ay ngànnaay yu fort. Fi bu ñoom luñ bëgg sax xëy na du yomb, waaye fi buñ demoon ba mu sotti ñu ne léegi Hezbollah yoratul ngànnaay, léegi parti politique simple képp la, nangam nangam, état bi doo nga yor ngànnaay. Bu fekkee am na arme yu garaaw, ñoom dañuy dem nanguwaat ko ci état bi, jéem koo lijjanti ci état bi. Ñoom noonu lañuy def, ndax ñoom Liban ko am doole ñoom bëgguñu ko, ndax ñoom jàpp nañ ne xëy na Liban bu amee doole mën naa nekk menace ci Israël ak yooyu. Israël kay réew yi ko wër duñ nangu kenn am ci yenn doole yi. Xëy na ñi jot a rëcc tuuti ku mel ne ay Égypte ak yooyu xaw nañoo yor lu bari, ndax ñoom daanaka sax ñoom daanaka ñoo leen di jaay arme yeeg yooyu ñuy yor occidentaux yi, ñu jëndee ko ci ñee, jëndee ko ci ñee nëlër, waaye yeneen réew yi ci des yëpp daanaka kenn du ci am doole. Yoo xamante ne xëy na jàpp nañ ne ëllëg mën nga kii, mën nga sonal Israël. Te fi yooyu yëpp ñoo ko tey. Gis nga fi ne Bachar al Assad bi mu daan Israël lu mu daan def topp waa Syrie, xëy na sax léegi xawma daa jeexal arme yi xawma, waaye bi Bachar al Assad bi ne daan rek muy dugg foofu ci Syrie di bombardé, foo mu gis auto militaire dóor boo xamante si jàpp wala loo xamante si mën naa sànni dara dóor, noonu lay def hélicoptère yeeg avion de guerre yeeg yu Syrie yeeg lu ne rek Israël topp di dóor, ñëpp na pat. Fi fan yi nag moom gëj naa gis muy def ciblage yooyu. Loolu lépp rek ngir bëgg daal fii daal bu fi kenn yor benn ngànnaay, ni ñëpp yore ay yat, man dong naa fi am ay arme. Daanaka ñoom doxin woowu la ñuy doxee moom. Loolu daal la Macron wax ba mu yokk ci sax daal di wax ne ñoo Union européenne dana jàppale armée bi, armée Liban bi ak force de sécurité, nee dañ leen jàppale. Nee nag coordination bi nga xamante ne Europe ñu ngi koy def, ñu ngi continuer, ñu ngi koy continuer di ko def ak autorité libanaise yi. Su ko defee ñu daal di mën a organiser benn conférence internationale ci semaine yi jëm. Ñu ci jublu mooy fexe dajale alal ak jéem leen jàppale militairement ñoom waa Liban. Ginnaaw loolu Saïd Khatibzadeh moom nekk vice ministre des affaires étrangères Iran bi dem na foofu ci Al Jazeera, waxtaan na ak ñoom waxtaan bu yaatoo yaatu. Moom suñu kii Zada moom moo wax ne nee na ci biir ay wax sax wax na ne foofu ci Al Jazeera nee na ñoom ñu ngi préparé ay discussion yu importante ak benn protocole d'accord boo xamante si ñoom ñu ngi ko prévoir pour doxal ko immédiat, boo xamante si ni cinq points lay doon. Ba tey moom foofu mu wax ne waa États-Unis ñoom dañoo war a doxal mémorandum bi ak dañoo war a tere Netanyahu pour bu mu yàqu jëf yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour ak déggoo am ak stabilité. Mu wax ne ñoom pare nañ pour teg jéego par jéego, bu fekkee beneen côté bi ñoom sérieux nañ ci seen jëm bopp, ñoom tamit pare nañ. Mu wax ne Qatar ak Pakistan joué nañ rôle yu am solo sax bañ àgg ci déggoo gi. Nee na ñoom seen rôle nekkoon na rôle boo xamante si ni bu déterminant la ci yëf yi. Mu wax ne ñoom ñu ngi liggéey pour jàmm am ci mboolem front yëpp ci foofu ci Gaza sax Ñoom ñi ngi liggéey pour lu fi indi jàmm. Mu wax ne ñoom dugal nañ Liban ci mémorandum bi, ndax kat moom dafa dugg ci guerre directement, moo tax ñu dugal ko ci. Mu wax ne ñoom nag jéemuñoo dominer région bi, ndax kat nee na ñoom ñëpp dañoo am foofu ay intérêt yoo xamante ni dañ ko bokk. Ñoom waa Iran dañoo am foofu ay intérêt yoo xamante ni dañ ko bokk ak mboolem réew yi nekk ci seen région boobu. Nee na nag ñoom liggéey bi ñu war a def ci navigation foofu ci détroit d'Ormuz bi danañ ko def, daal ci lëkkaloo coordonné ci ak waa Oman comme ni mu dëppoo ak droit international yi. Ndax nee na ñoom dañoo am droit ci détroit d'Ormuz bi, waaye nag nee na ci 60 jours yi ñu jëm ni wala yi ñu nekk ni duñ ci imposé ay droit de transit ak yooyu. Nee na nag bis bu 60 jours yi jàllee, mécanisme yees yi yooyu ñu kii yoon dañ ko commencé doxal. Te ñoom sax danañ teg benn initiative spéciale ci réew région bi. Ba tey moom mu wax foofu ci Al Jazeera, wax ne bépp accord boo xamante si ni moo nar a ñëw tamit, accord boobu génne alali Iran ji nga xamante si ni mboolem alali Iran ji nga xamante si ni dañ ko boole, nee na loolu da cee war a bokk. Nee na jàmm ak stabilité mu am foofu ci Liban ak ci région bi lu dul ne colonisation bi yooyu dafa jeex, Israël tamit respecté droit international yi. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Liban bi Nawaf Salam nee na ñoom, nu ma ko mën a waxee sax, ñoom duñu waxaale dara dal benn puus bu bokk ci territoire Liban, lu ndaw ak lu mu ndaw ndaw daal ba bokk, loolu moom duñu ko waxaale mukk. Mu wax ne tamit arme yi ñu teg ko ci kaw ci arme yëpp dafa war a nekk ci force légitime, mooy force état bi. Nee ñoom dong ñoo war a yor ay arme. Nee na liñ bëgg mooy ab état boo xamante si ni day am décision, nga xam ne moom mooy am décision dugg ci guerre bu jàmm de am tamit, ñoom ñoo koy jël, ñoom ñoo koy jël. Te nee na ñoom waa Liban kenn du négocier ci ñoom lu dul autorité yi nga xamante si ni ñoom ñooy kilifay Liban dëgg dëgg-dëgg, comme ni mu nekkee ci constitution bi. Ay daal moo xam gouvernement beeg waa gouvernement ba ak président bi, ñoom moom Hezbollah ak Iran ñoo leen di déranger, moom moo leen déranger. Te ñoom niñ tëggee ci seen réew mi daanaka moom xam naa dañuy yàgg déranger, ndax ñoom dañuy maslaa nii rek, waaye bëggante wuñ 100%. Xëy na léeg-léeg ngay gis ñuy wax nangam nangam, waaye bëggante wuñ 100%, ndax loolu rek bokkoon na ci li tax seen guerre civile bi yàgg fa trop sax, ba dañoo mujj xaaj nguur gi, séddale ko chrétien yi ginnaaw ñoo ëpp ci réew ma, ñu jox leen président bi ne nga xam ne président bi lu mën a xew moom chrétien lay doon. Ahlu sunna nga xam ne seen ay jullit lañ, waaye ahlu sunna lañ, ñu ne ñooy yor gouvernement bi, nga xam ne premier ministre bi foo ko fekk moom ci waa ahlu sunna lay bokk, mooy comme ñoom Nawaf Salam yi nga xamante ni moom laa wax yoo xam ni moom jullit la, ci waa ahlu sunna yi la bokk. Bu dee nag président parlement ba moom ci foo ko fekk ci chiites yi lay bokk, mooy comme ñoom na beebar rek yooyu. Waaye malgré que loolu lépp am na, indi na fa jàmm moom, ndax xeexatuñ ci seen biir. Waaye ba fi mu toll nii daal day mel ne dañuy gaaruwaalante lu leen rek gaa yi di ko waxante sa morom ci kilifa yi nag, kilifa yi. Waaye jëmmi guerre ba fa amoon moom jeex na moom, ñu ngi ci jàmm kii, xeexatuñ seen biir. Waaye nag ba fi mu toll nii dangay gis ne daal am nañu wuute. Ginnaaw loolu, présidence bu Liban ba tey ñoom dañoo wax ne seen njiit li Joseph Aoun jot na appel téléphonique bu bàyyi ko ci ministre des affaires étrangères bu Amérique Marco Rubio. Waxtaan nañ ci lu jëm ci situation actuelle yi xew foofu ci Liban ak ci région bi, ndax ci dernier développement yeeg yooyu. Ba tey présidence bu Liban bi nee nañ Rubio feddali na taxaw koo xamante ni États-Unis taxaw nañ ko ci côté Liban ak liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def pour sécurité am ak stabilité foofu ak état bi yilif fépp ci mboolem territoire bépp, ak tam ñu jàppale institution yi nga xamante ni ñoo ñu légitime lañ ak sécurité ak service de sécurité ak militaire yi, te ki ci jiitu di armée bi ñu jàppale ko. Xëy na nag mën na am ëllëg, comme li ma doon wax sànq, mën na am ëllëg mu changé, comme ni mu néewee doole noonu te bañoon mu sonal Israël def Liban. Xëy na mën na am loolu ëllëg mën naa changé bu dee gars yi li ñuy wax dëgg la. Waaye ëllëg tamit même buñu demoon ba nangu Liban di am doole. Xam naa duñu ko def rek ngir jàppale ko noonu képp, xëy na dañuy bëgg buñ ko wutalee doole mu mën a xeex ak waa Hezbollah, ndax doon Hezbollah am na doole joo xam ne moom armée libanais fi mu toll nii coow wax jee bari rek, waaye fi ñemewuñu waa Hezbollah ndax amuñ doole juñ mën a jàmmarloo ak ñoom. Donte nag buñ xeexoon moom guerre civile lay indi foofu comme na mu amee woon, waaye fi li wax ci coow li bari lépp naan armée yi dañ ko war a teg ci loxo itam nangam nangam, yaakaaruñ seen bopp moom ndax amuñu doole, armée libanaise moom amuñ doole. Ba tey moom Rubio wala bokk Joseph Aoun, président Liban, moom moo sant Rubio ci jàppale gi nga xamante si ni ñu ngi koy seenum réew di États-Unis ñu ngi koy jàppale Liban. Muy wax ne nag tooñ yi nga xamante si ni moom la Israël def foofu ci Liban dafa war a arrêté, jàmm dafa war a dellusi waat foofu, lépp war a arrêté, xeex yeeg yooyu. Ndax ka nee na jàpp na ne loolu yëf yi jeex daal daanaka mooy laytaayu ñu mën a avancer ci négociation yu Liban war a def ak Amérique ak Israël ci semaine bi ñu jëm fële ca Washington. Nga xamante se ni négociation yi dañoo wax ne pour dellu si waat sécurité ak stabilité ak souveraineté ak intégrité territoriale bu Liban bi. Ginnaaw loolu NBC ñoom dañoo wax ne Trump, président américain bi Trump dafa wax ne moom yàgg naa jëflante ak Netanyahu jëflante bu rafet. Mu wax ne moom Netanyahu li mu war a def mooy parfois dafa war a ànd ak dal, di jëf ànd ak xelam. NBC nee nañ loolu Trump wax. Ba tey ñoom ñu wax ne nee nañu démb ba tey ci journée démb Trump waxtaan nag waa Israël, sàkku na ci ñoom pour ñu d'accord ci cessez-le-feu ak waa Hezbollah. Ginnaaw loolu rajo Israël, xam nga démb yéen a ngi déggoon may wax ab enquête boo xamante si ni ñoom noon yi armée Israël waxoon na ne dañ ko ci ubbeeg yooyu. Léegi nag seen rajo bi dafa wax ne enquête bi nga xamante si ñoom armée bi def nañ ko, dafa démontrer que ne ay dafa démontrer ne ay éléments yu Hezbollah ñoom ñoo ciblé benn char de combat wu Israël, utilisé nañ benn missile anti-char lañ utilisé, loo tax seen officier boobu faatu ak yeneen trois soldats daal di dee, ñoom ñëpp dee. Sànq wax na version wu présidence bu Liban bi, ministère des affaires étrangères Amérique ñoom génn nañu wax seen version. Nee nañ seen ministre bi Rubio gën naa yeesal ne bi muy jokkoog Joseph Aoun, gën naa yeesal ne mënut a ñàkk ñu nangu ngànnaay Hezbollah, état bi yilif fépp Liban gépp, état bi yilif ko. Wax na tamit ci ne négociation yi foofu ci Liban, Rubio wax na ay négociation diggante Liban ak waa Israël, loolu moom dong mooy wenn yoon nga xamante ni moom mën a tax ñu mën a defaraat Liban, fexe daal mu amaat jàmm ba économie am di doxaat. Ba tey ñoom ci seen version nee nañu ñoom américains yi, Rubio yeesal na jàppale goo xamante si ñu ngi koy jàppale gouvernement Liban bi ci effort yi nga xamante si ñu ngi koy def pour tabax ab état boo xamante si ni day am souveraineté bu mat, boo xamante si ni day dund am jàmm ak réewi dëkkandoom. Ba tey ñu Rubio, ba tey ñoom américains yi wax ne Rubio feddali na bi muy wax ak Joseph Aoun ci nekkat négociation yi foofu ci Liban, ay négociation di dox ci diggante Liban ak Israël, moom loolu dong mooy wenn yoon nga xamante si ni moo mën a jeexal violence yi. Ginnaaw loolu ambassadeur Israël bi nekk foofu ci Washington dafa wax ne ñoom waa Israël ñoom arrêté nañ opération yi, attaques yi nga xamante si ni moo lañ doon def foofu ci Liban, léegi ko commencé 11h30 ci suba ci heure Washington booba lañ arrêté woon yëf yi. Mu wax ne nag ko Hezbollah bis bu ambassadeur Israël foofu ci États-Unis nee na bis bu Hezbollah respecté accord bi, bàyyi jëfi tooñ yi nga xamante si moom lay def, ñun tamit danañ ànd ak dal. Nee na nag Israël ñoom dañuy continuer di des ci seen zone de sécurité ba foofu ci sud Liban pour éliminer Hezbollah ak yàq infrastructure am. Ba tey ginnaaw loolu Maison Blanche dañoo wax ne accord bi nga xamante ne moom lañuy seq ak waa Iran Day garanti ci ne Iran du am arme nucléaire. Te nee na loolu dañ cee appliqué accord bi tamit, dañ ci appliqué le principe mooy l'Amérique d'abord googu ñuy faral di wax. Nee na lii tamit respecté na principe boobu. Ba tey ñoom waa Maison Blanche ñu wax ne accord bi, seen accord ak waa Iran, nee na da leen di jële ci politique gu apaisement boo yoo xamante si ni day échec rek ba noppi ñu lay ñuy joxe ay verser ay xaalis, di joxe ay xaalis ak di dugg ci guerre yoo xamante ni amul fenn fu muy jeexee, ay guerre sans fin. Nee na accord bi da koy dindi. Mu wax ne guerre yi nga xamante si ni amul fu muy yem, nee na loolu dafa néewaloon doole américain yi ay décennies, ay décennies, décennies yoo xamante si ni guerre bi décennie nag, benn décennie mooy 10 at daanaka, moom la ñuy woowee décennie. Nee na guerre yi nga xam amul fu muy yem dafa néewal doole Amérique. Gars yi de dañoo mën a layal layal lay bay bëgg dee. Fi accord bu ñu mën a seq ak Iran ak lu mu bon bon, accord boobu danañ fexe ba layal ko de moom, danañ fexe ba layal ko moom, ba xool ay lay yoo xamante si ni dañ koy génn di ko jéem a teg ci loxo ay nit ñi. Ay moom lay moom seen biir seen accord bi, seen wala seen mémorandum bi nga xamante si bu dee iranien moom, kon ñu ko waxee woon démb, dafa mel ni seen président moo ko lijjanti Masoud Pezeshkian, ndax Mojtaba Khamenei loolu mu fa wax barki démb moom day wane ne moom beneen position la amoon ci accord bi bokkut ak nii mu demee nii. Kon seen président bi kon moo lijjanti affaire yi, ëllëg na problème bu am moom xam naa te mu sonn moom. Trump wax na ci Axios, nee na ñun nekkoon nañ ci 2 weer yi ñu génn di génne navire yi, te nee na loolu Iran xamuñu ko woon, xamuñu woon américains yi ñu ngi jàllale ay navire. Nee li ko waral mooy Trump ci ay waxam nee ndax ñun dañoo yàq seen radar, dañ ko yàq, moo tax ñoom mënuñu woon a gis affaire yi. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na ci semaine bi passé génn nañ 25 navire foofu ci détroit d'Ormuz bi, benn ci genn guddi, benn ci benn guddi ci semaine bi passé génn nañ 25 navire. Am na ci geneen guddi goo xamante si ni 22 navire la ñu génne, am geneen beneen boo xamante si ni 19 navire ci ay wax moom Trump. Nga xam ne nee na noonu la navire yi nekk woon di génne guddi sa guddi ay navire, ay bateau daal ñu génne ko foofu. Te nee na ñoom seen ci ay wax moom Trump nee na destroyer, bateau de guerre Amérique, ñoom daan nañ escorter navire yi, te nee na loolu kenn daaw ko gis ndax kat ñoom ñun li ko waral mooy ñun dañoo yàq seeni matériel. Trump moo wax loolu. Nee nag mémorandum bi ñu seq Iran, nee na loolu mën nañ ko jàppee capitulation sans condition bu ci waa Iran. Nee na moom dafa négocier nekk ci position de force. Ci ay wax moom Trump dafa négocier nekk ci position de force, ndax kat nee na marine Iran bi ak seen armée de l'air beeg yëpp jeex na. Nee nag malheureusement la wax, moo wax ne am na mursidu Iran bi nag Mojtaba Khamenei am na ci ay loru na ci yëf, ndax nee na am na ay gaañu gaañ yoo xamante ne yu méttee métt la. Moom nag nit ku am courage la ci ni mu waxee. Nee daal, nee nag man waxtaanuma ak moom, waxtaanuma ak mursid bu yees bi, waaye nag moom am na ko nit ku jàmbaar la daal, am nag jàmbaar, ku am courage la. Mu wax ne moom li mu jàpp sax, nee na ci li mu jàpp dëggantaan mooy li xew noonu changement wu régime la. Xam nga Trump li muy wax ak ko fan yii passé dafa leen waxoon, nga xam ne lii waxoon na ko, génn ci dem waxaat leneen, fii ñëwaat na waxaat ko, ndax kat nee na li mu jàpp mooy changement wu régime am na, ndax kat neen ñi fa nekk nii dañoo wuuteeg ña fa nekkoon. Mu wax ne Khamenei mii nga xam ne mooy doom ji dafa wuuteeg baayam. Trump wax loolu. Nee na guddal guerre bi ngir rek bëgg lu neex ñi nga xamante si ni dañoo radical, maanaam prolonger la guerre pour apaiser les extrémistes yi. Loolu mënoon na indi ci àdduna bi benn récession mondiale. Nee na nag blocus naval bi nga xamante si moom lañ imposé woon Iran, Trump nee na blocus boobu moo pousse waa Iran bañ dem ci table négociation yi ci anam goo xamante si ni xëy na bu njëkk nanguwuñ ko woon.
Nee nag accord ba tey fan yi xam naa li mu koy tudd bari na. Accord nucléaire nee na ba fi amoon 2015, loolu catastrophe la woon. Ba tey moom mu waxaat ko, wax ne nee na Obama dafa jox Iran ay centaine de milliards, te nee nag moom man nag duma leen jox ay centaine de milliards. Ba tey ci ay waxam moom Trump, donte du ko leeral mukk, da koy wax noonu rek bànni sànni ci àll bi, du leeral comment daal, waaye day wax noonu di sànni rek. Nee na accord Obama, accord nucléaire bi dafa nekkoon aw yoon woo xamante si ni daan may Iran mën a defar arme nucléaire. Kon 5 ans ci ginnaaw, bu fekkoon ne accord boobu continué dox, kon 5 at ci ginnaaw Iran am arme nucléaire. Te mu wax ne bis bu Iran amee arme nucléaire moom dana ko utiliser ci semaine bu njëkk bi, te nee na ci semaine bu njëkk bi la ko utiliser bu fekkoon ne Iran amoon na ko. Te nee na kon bu loolu amoon tey jii nii Israël du fi am. En tout cas loolu wóoruma moom ba xam Iran bu ko amoon dana gaaw a dóor wala noonu, loolu leeruma ndax am na ko amu ko ba tey tamit. Loolu tamit ba tey leeruma ba tey fi mu toll nii, ndax lu ne lañ ciy wax rek, loolu ba tey amu dara leeruma ci. Li ma leer daal mooy bañ gi nga xamante si bañ nañ ko Israël, loolu moom leer na ma. Ñi fa nekk nii, ndax ñoom li ñu gëm mooy Israël warut am moom, te Israël xam na ne loolu la Iran gëm, te Iran nëbbuñu ko, làquñu ko, dañ koy wax. Te ñoom dañoo gëm ne yàgg yàgg Israël dafiy jóge moom, te dañ dem jamono joo xamante si ni du dootul am. Te Israël xam na ne loolu nekk ci pas-pasu Iran, moo tax nag moom pour jubóoli leen du yomb. Naa nag américain yi boo demee ba naam xam gi nga xam loolu, xam ne loolu la Iran gëm, moo tax boo moo ñuy wax naan Iran bu amoon arme nucléaire ko door Israël. Waaye man nag loolu leeru moom, waaye dama ko li ma gën a li sama xel gën a dem moom mooy ni ñu koy waxee ne du ko gaaw moom, même bu ñëwoon Iran arme nucléaire, même bu affaire bi demee woon noonu, ñëpp xam ko, mu wax ko ñëpp xam ko ne am na arme nucléaire, di jàpp naa ne buñ ko dóorul moom du ko njëkk a dóor, loolu laa foog. Te arme nucléaire fii bu ko dóoroon palestiniens yi bari dañuy faatu, te loolu nag yaakaaruma ne waa Iran dañ ko def moom. Ndax bu ko dóoroon palestiniens yu bari dañuy faatu, te loolu nag yaakaaruma ne Iran dana ko def. Te li ci métti arme nucléaire moom, nga xam ne yow gis ngeen Amérique rek yooyu mu dóoroon foofu ci Japon, façon yooyu nga xam ne bokkoon nañ ci gën a tuuti ay effet daal li muy def. Te gis ngeen lim faat li faatu ci saasa ni bare, après ñi faatuwaat ndax bombe ni mu bare ak ñi fa jëlee ay feebar ndax bombe yi nangam nangam yooyu ni mu bare. Te fi mu toll yeneen yu ko gën a garaaw foofu moom la ay riiseeg gaa yi yëpp yor moom, ndax yooyu yu xawoon a yem maay la rek. Amérique duñ ko dóoroon noonu rek ngir bëgg Japon ginnaaw sonal na leen, xeex def nañ lu ne mu lànk ne du bàyyi, ñu dóor ko woon pour mu bàyyi. Bañ ko dóoree tamit moom la Japon bàyyi moom, gën a ba bañee bàyyi. Yooyu façon yu xaw a kii la rek. Léegi nag yi gaa yi yor moom léegi nga xam ne mu gën a fort yooyu fopp, xaw buñ ko dóoroon rek fu nit ñi jëm, yenn zone ñu ko dóoree. Yeneen yi ci des nag, man nag sama xam-xam màccut ci loolu moom, waaye gëwma ko daal. Xam nga léeg-léeg da ngay gis na ñu naan arme nucléaire bu ñu ko dóoree àdduna day tukki, man nag loolu gëwma ko moom, wax dëgg gëwma ko de. Léeg-léeg nag da nga koy dégg ñaan buñ ko dóoree rek àdduna tukki, loolu moom gëwma ko. Fuñ ko dóor daal moom dana fi indi yàqu-yàqu yu bare bari zone boobu, te ay nit mën nañu judd ginnaaw ba sax mën nañu judduwaat ginnaaw ba jeexee di nekk ci ñoom, ak ñu bare bare di ci faatuwaat ginnaaw, ndax nekku na danga ko dóor rek mu rajaxe fenn rek mu jeex, déedéet. Comme yenn arme yi, arme nucléaire moom demeewul noonu. Ba tey moom Trump, président Amérique, dafa wax ne bu fekkee États-Unis ak waa Iran amuñu accord, nee na moom nee na ñoom danañ def mbir yoo xamante si ni Iran du ci kontaan. Ba tey moom Trump ba tey ci ay waxam nee na moom sàkku na ci président Chine bi pour mu bañ a dugg ci guerru Iran bi. Nag bu ñu ko waxee lool, président Chine bi nangu na lool, accepté na loolu, accepté na de son plein gré. Ba tey moom Trump mu wax ne bu dee ci lu jëm ci dellu si navigation foofu ci détroit d'Ormuz après bi ñu signé accord ak waa Iran, mu wax ne foofu am na 700 navires yoo xamante si nii ñi ngi jàll. Mu wax ne nag navire fi mu toll nii ñi ngi jàll ci anam goo xamante si nii lu mel nii mos am.
Loolu la Trump nag, Trump ko wax noonu. Comme neex gëm, comme neex bañ a gëm, waaye en tout cas moo wax loolu moom Trump. Ginnaaw loolu tamit, vice président Amérique moom JD Vance wax na ne nekkul ne par force daal, nee na nekkul ne par force intérêt américain yi toujours dafa war a dëppoo ak intérêt Israël, nekkul ne loolu chaque jour par force dafa war a am. Nee na léeg-léegi seen intérêt mën na wute. Ba tey moom vice président Amérique mu wax ne Trump am na lenn ci ay divergence ak premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ci naka la ñuy jeexalee guerre bi ak waa Iran. Moo wax ne nag kilifa yi américains yi ñoom dañoo war a def attention bu baax a baax, te dañoo war a jug tamit ngir seeni intérêt, waaye waruñoo jug ngir ay intérêt beneen réew. Loolu xanaa tey ngeen koy soog a xam, ngeen duggee ci xeex, dugg ci seen guute gi, xamu leen fi ngeen di génn. Xanaa tey ngeen soog a wax loolu. Ba tey moom vice président Amérique mu wax ne nee na nekkul lu wér ne képp, nee na nekkul lu wér ne képp koo xamante ni yaa ngi critiquer décision ak politique bi nga xamante ni Netanyahu moom lay doxal, décision yi muy jël ak politique bi muy doxal, nekkul ne képp koo xamante ni yaa ngi koy critiquer rek yow da bañ juif yeeg yooyu. Nee tekkul loolu. Nee dañoo war a def attention ci di melal képp ku ko critique rek ñu naan da nga bañ juif yi. Nee loolu dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a wattandiku. Mu wax ne am na ci ñenn ci ñi nga xamante ni sax dañuy jàppale Israël, nee na ñoom xàmmewuñ diggante suñuy intérêt ñun américains yi ak intérêt Israël, lan mooy intérêt Amérique ak l'intérêt Israël. Am na ci ñu ñenn ñoo xamante ne ñoom ñi ngay critiquer, ñi ngi jàppale Israël, xàmmewuñ sax lan mooy intérêt Amérique ak lan mooy intérêt Israël. Ba noppi ñuy wax di critiquer gouvernement bi ci benn côté, beneen côté bi ñuy wax naan ay dañoo bañ si fii ak nangam nangam. Yéen la rek, yéen daal yëpp yéen a dugal seen bopp. Ñun moom suñu yoon nekku ci, donte nag xëy na buñ sañoon moom, man boog man bu ma sañoon moom Amérique ak Israël bàyyante moom, ginnaaw ñoom ay fitna dong lañ indi ci àdduna bi. Yaakaar naa buñ bàyyante woon, Amérique bàyyi ko jàppale, jàmm lay doon ci jullit ñi. Loolu laa foog. Dañuy coow nii rek, waaye xam nga Amérique ak Israël sax duñu bàyyante. Mën nañoo xuloo nii rek ci doxalin, waaye man ko mënuñoo bàyyante, ndax Israël bu amee, Amérique ak anglais yi daanaka ñoo gën a fës ci ñu fexe ba mu am, dem ci réew ji ay jàmm fexe ba mu am, ñoom ñoo ci gën a fës. Donte nag am na ñeneen ñu ci laale moom, waaye anglais ak américain ñoo ci gën a fës mel neen. Te fi toll seen xuloo yëpp rek mooy comme mi ngi mel ne nit ak doomam ak yooyu. Xëy na léeg-léeg doomam mën naa def dara mu mere ko ci, waaye tekkul ne da koo bañ ak yooyu. Diggante Amérique ak Israël, man bët boobu laa leen xool. Seen coow yi yëpp ñuy xuloo nii, Amérique bëgg guerre bi jeex, Israël lànk, yooyu yëpp loolu laa koy tegtal. Ginnaaw loolu, Axios dañoo bindaat wax ne ci seeni source, envoyé spécial Trump boobu, émissaire Trump boobu ñu tuddee kii Steve Witkoff, dana dem foofu ca Suisse pour amal ay waxtaan ci négociation ak waa Iran. Loolu la Axios daal di bind. Même Axios googu tamit dañoo bind ne ministre Iran ba Abbas Araghchi mi ngi ci teg ay plan, ay pexe daal pour tukki foofu ca Suisse. Nee nag ba fi mu toll nii nag, jéego boobu muy teg pour tukki foofu mën naa am changement am ci, mën naa am mu changé. Waaye daal nee na Abbas Araghchi wax na ay naataangoom yu bari ci nekkat cessez-le-feu bi foofu ci Liban question bu cruciale la pour ñoom waa Iran. Ba tey ñu wax moom mu wax ne ndax kat fi ñu toll nii ñoom waa Iran, Axios ñoo ko wax, ba fi mu toll nii ngi jàpp rek ci loolu daal di wax ne cessez-le-feu bi moom dafa war a dox bu baax avant ñuy dem foofu ci Suisse, foofu ci Liban yëf yi dafa war a dox. Fàttewoon naa ko sax, gis naa ci commentaire kii laaj naan nu mu tudd sax, Israël boo ko Iran attaqué waatul Beyrouth, attaqué waat na ko fi benn yoon, mooy bi ñuy waaj signé mémorandum yooyu. Waaye nee nañu ay Qatar kay Pakistan ñoo ci dox ba affaire bi ba Iran ne day fayu, ñoom ñoo ci dox ba mujjul fayu. Mooy fan yi passé rek ci semaine bi la, loolu yàggul boobu la ko fi attaqué waat, mooy bi mu dóoraate Beyrouth noonu. Waaye boobu li tax Iran.
Bi ñu dóoraat, nee nañu ñee ci dox. Am nañu wax ne tamit, am nañu wax ne ñoo xamante si ne ñoo jàpp ne tax Iran dóor boobu Israël te mu waxoon ne day dóor ci même jour bi la naroon a dóor. Am nañu wax ne dafa comprendre ne Israël li tax mu dóor Beyrouth foofu dafa bëggoon affaire yi yàqu. Léegi nag Iran ne ginnaaw loolu la Israël bëgg, duma ko may, daal dem signé ji affaire bi. Am nañu wax loolu. Axios moom dañoo wax ne bu dee Jared Kushner, goro Trump boobu nga xam ne bokk na ci ay ndawam, moom ma nga foofu ci Suisse, ma nga foofu ci Suisse moom. Loolu la Axios bind. Washington Post moom ba tey dañoo bind daal di wax ne pexe yi nga xamante si nii nag service de renseignement yu Amérique moom la ñu wax ne avertissé nañ ci président Trump, mooy Israël pexe yi nar a def pour jéem a yàq accord bi, mooy jéem a continuer opération militaire yooyu muy def contre Hezbollah foofu ci Liban. Te nee na loolu dafa dëppoowut ak loolu, continuer dëppoowut ak accord yi nga xamante si ni moom li muy woote, mémorandum yi sax Iran li muy woote mooy guerre bi dafa arrêté foofu. En tout cas yëf yaa ngoog daal, problème yi bari na, yéeme na. Américain ñoom li jënt seen accord, même foofu ci congrès ba am na ñu koy critiquer, ay parlementaire, ay député yu nekk foofu ci congrès bu Amérique bi yoo xam ne si ñu ngay critiquer di attaquer accord bi. Israël nag moom frappe bi xëy na wàññeeku na, waaye bàyyiwut sësale foofu, ndax maa ngi gis journaliste Al Jazeera bi di wax ay bombardement yoo xamante ne Israël def na ko ci yenn dëkk dëkkaan, comme lu mel ne fële ci Kafr Tibnit nekk ci district Nabatieh bi foofu ci cité bi. Israël def na bombardement ba nee na bu dee dëkk Nabatieh bi sax ci jëm boppam ak yeneen moom quatre bombardement yoo xamante ne Israël def na ko foofu ak beneen dëkk bu ko jege tuuti bu bootu ci moom. Baax nañu dagg ko foofu ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.